Yow Fall, dalal dof. Leer laa lay teg, maa la ko doole, maa la man. Bu fekkee xeex nga bëgg.
Te nga bëgg jàmm, barki Serigne Saliou Mbacké, su boo taxawee
May def. Doo ma wax lu may def yow, danaa dalal jàmm. Xanaa da nga dof yow.
Ñu waxtaan li ngay def nii suñu defee suñu doon feebe def wala boog dañ faa ñëw pour waxtaan, dañu wax man.
Def naa cinq combats, benn defet laa am.
Waaw, yow cinq combats nga def ba pare di ndam fi, yow loo fi def?
Fall, waxal loo def yow.
Xam nga li ma def jarul ma taxaw fi di ma li may def yow la laa koy def, dinaa la duma, dinaa la daan.
Maam Cheikh Fall doo dóor. Billaay walaay, su ma la jàppee dama lay duma, dama lay daan.
Waaw, boo dawee waaw nañ si yegg rek. Boo dawee du ma la dóor garaaw.
May bëgg bu baax. Di sant waa ñàgg bu baax. Di sant suma grand booy ñàgg ñoo ànd. Di sant presse bi nekk fii yëpp. Sécurité bi nekk fii nii, police. Di sant géwël yi. Di sant sama borom bëri nekk fii yëpp. Di sant waa ñàgg. Moo koy jóge dafa sori. Waaw, ñuy mobiliser. Barki Serigne Bamba, làmb ji fii nii xoolal signature bi fa waroon ñëw dafa bari. Mais bu déggantee président mu ne non non, yow ak kenn rek ngeen ànd. Brigal nag amul dara, ma koy bàyyi ba jour ba rek. Maa ngi woo waa ñàgg gépp, di woo monsieur le maire Papis Diop, adjoint Mamène Ndiaye, di woo waa ñàgg Ismaël sa Papa Amath Diagne Mboor, xam nga Naas, Pape Mbaye Ndoye, Ibrahima Ndoye, parce que ñoo ñuy jàppale, ñun ay gone la, dañuy jàppale, dañu jox xaalis bu bari. Si yaa ngi dégg, voilà, ñu ñëw di wane incha Allah. Di sant fii nag, waaw, macha Allah.
Waaw, di sant bu baax baax mooy lak la lak kontaan, am nañ contentement parce que tamit lii bu ñu ko defee rek après xam nga rek avancement mbëri.
S'il vous plaît, déglu leen ngir Yàlla.
Avancement mbëri la, parce que bu ñu toogee fii xam nga rek ñu sant ba mu rafet, toog xam nga rek def ko avec la discipline, duñ def lu dul sant Yàlla quoi, di xam ne ne lamb mu ngi avancé. Di sant bu baax Prince, parce que xam naa avant moo décroché sponsor bi am na nu mu demee tamit. Di sant Yàlla bu baax parce que fay nañ su xaalis tamit ñun ngir Yàlla rek. Dama lay ñaan si jëm Sëñ Tuuba, bu jour boobaa rek dëggal sa bopp, ñu def yëfu góor, parce que lamb folo mais ku daal rus, mais nañ def yëfu góor, ñu jàkkaarloo jixaat ma yow.
Góor bu ñu jël sa avance. Voilà, non, dama bëgg nga dal. Affaire wax ju bari amul njariñ.
Ok, amul problème.
Da ngay bàyyi bu suba nga jëf. Si yaa ngi dégg, moo gën li ngay ne fii di wax. Dalal rek Fall.
Fi nga jaar ni saa yi morom jaar na man, yow mënoo ma tiital, mënoo ma Fall yaram.
Dalal. Dalal, yaa fi gën a ndaw. Fall, dama nga dal.
Maa gën a ndaw, mais barke Serigne Touba boo taxawee dinaa la
Barki Maam Cheikh Fall, waxoo dëgg. Barki
Dóor mu daanu. Dóor mu daanu. Dóor mu daanu. Dóor mu daanu.
Sponsor bi bu leen koy fàtte.
Waaw, gannaaw loolu tamit ñu ngi gërëm sponsor bi bu baax, comme ni ma ko waxee sama début wax. Mais tamit di woo autorité Ngor yëpp, Wakaam, Yoff, Almadies, Trao, di woo ñëpp, di woo waa fukki penc ak ñaari, di woo waa fukki penc ak ñaari, di leen woo si làmb ji ñu ñëw jàpp si. Monsieur le maire Mama Gueye Ati, Mama Gueye maa ngi lay woo, di woo Ati, di woo Antou Samb, di woo ñëpp, autorité maa ngi leen woo, Baye Boris ñëpp maa ngi leen woo, ñu ñëw jàpp si làmb ji, parce que ay xale lañ quoi ñun tamit. Xam nga rek en plus ay porteurs de voix lañ tamit, xam nga rek ku ñu jàppale tamit suñu bopp ñu jàppale quoi. Di woo autorité yëpp, waaw, di woo waa Ngor, waa Wakaam, waa Yoff, di woo ñoom ñëpp.
Di woote commune Tivaouane Ñaaga, li ko def Kër Massar, Ñaaga, Ñàkkorom, Daara Cubb, bënn ba Déen, Kër Marème Mbengue. Di sant waa Déen bu baax, di sant sama papa Modou Mbaye, di sant suñu yaay, di ko ñaanal fu mu tëdd, Yàlla xare ko àjjana fii daw si. Barki Demba Ndiaye, suma maam dafa wàcc liggéey, di ko ñaanal suñu ñaari maam yëpp, Yàlla xare leen àjjana. Fall, amal taalibe rek am dal.
Waaw, amul benn problème.
Waaw, doyul nag.
Am taalibe bi dinaa ko def, mais di woo waa Déen gi mu woote, man na fa may bokk. Di woo waa Déen gi yëpp, di woo waa Fatick, di woo waa Niodior, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, di woo waa Mour, waa Ñebe, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo.
Jaajëf.
Askan jaajëf.
Kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax, seen signature am na solo. Mbokk yi, dañuy dem ci huitième combat bi. Ah, combat ndaanaan Ama bu Malika ak Modou Feugeula ñoo koy bëree. Ñu dem Aliou Seck.